2029 dana ko def, parce que du fekk délai inscription bi passé.
Ok, alors damay dégg sànq ba léegi yaa ngi tudd Macky, yaa ngi tudd Macky. Macky jëmmam newu fi, ndax da nga jàpp ne loxoom ba tey jugul?
Macky mooy Mimi. Bu fi Macky nekkul, takk ndeeram a ngi fi.
Mimi Touré ak Macky lu déedéet, mun ta nekk.
Lu tax yow bu ñu xamee Bu ñu xamee Mimi, yaa Macky tax, mais lim Mimi dund ak lim def, Macky ko tax mu def, maanaam Macky ne si biir Mimi.
Tàggale ko am na.
Yow bu duntoon Mimi, Macky doo xam Mimi. Yow wala déet? Ku la jàngal 11 at ci 12 at yi mu jot a nekk, lam la jàngal da nga koy mokkal. Te da ngay xool entourage sa Diomaye Faye bi, yëpp waa kër Macky lan, ñëpp bokkoon nañ si nguuru Macky Sall, ñu si bari. Moo tax entourage bu mel noonu bu amee, mais nit ñi nga xamante ni tey ñoo nekkoon patriote, da ngay am lu la frustration. Frustration bi nag, kenn du la ko yóbbu ko dul moom mi nga xamante ni tey mooy njiitu réew mi. Li nga si man rek mooy wax ko mu xoolaat taxawaayam, parce que ku gañe réew mi da ngay ànd ak ña nga ko gañe loonu, ña bokk yow parti, parce que parti état dafa war a am comme Amérique ak fépp. Parti bu gañe, yow yaay jiite sa réew, parce que nguur kenn du ko jàng, nguur kenn du ko jàng si école. Mais mënuloo yow maanaam ñi falu woon nekkoon fii, ñii Abdou Diouf, ñii Ablaye Wade, nga ànd ak ñoom ba Macky Sall, tey nguur gu ñëw nga dugal sa loxo. Tey ñi nga xamante ñoo nekk xale yi war a dugg, mun ñoo dugg ndax mag ñooñu jool jaaruwul.
Macky ndax mi ngi dégganteeg Bassirou Diomaye Faye? Am na rumeur yi koy rumandaat.
Man daal xam naa ne leeruma, mais wér na ma daal. Li ma wér mooy xam naa ne Macky Sall moom jubóot ak Sonko, Diomaye la gën a jéggool.
Macky Sall jubóot ak Sonko, Diomaye la gën a
Déedéet. Diomaye la gën a déggool, parce que li Macky bëgg, Sonko du ko def. Waaye nag du ma ne la déggante nan, du ma ne déggantoon, parce que xaw ma si dara, waaye wér na ma ni Diomaye la gën a déggool ci Sonko.
Loolu lan lañ fay jàngat?
Ah, li muy jànkee lu bari la, parce que kay nit ki bu fekkente ni tey dafay déggante yow te déggantoo sa kilifa si politique, mooy war ngaa daw nit kooku. Man bu mu doon Diomaye, ba bu mu Macky ne kar ma ne Sonko, Macky ngi wax kaay déglu.
Ndax mën nañ séntu Macky dellu si waat ci réew mi?
Fii ak 2029 bu fi ñëw ñu jàpp ko de, parce que li mu fi def moom war naa ñëw pour def reddition de compte. Bu ñëwul, buñ gañee 2029, day fekk maanaam inscription bi du jeex, ñu jàppi ko. Bu fekkente ni ñëw na fii ak 2029, bu ñëw ñu jàpp ko, parce que yoon du ko war a jàpp. Loolu laa jàpp. Ba pare dañoo war tas parti parce que mooy yoon.
Dañu war a Ana démocratie?
Tas parti. Démocratie moom, li mu wax lu wér la. Man maa wote loi boo xamante ne dañoo wax ni képp parti boo xamante ni bokk nga si, ñu tuumaale affaire de terrorisme, dañuy tas sa parti par décret, proposition par ministre de l'intérieur. Li fi xewoon mars 2021 ba 2024, gis nañ ay nit ak ay pick-up yoo xam ne génn nañ ci seesu Macky Sall, yor ay nekk ay nervi. Waaw wala déet? Vidéo yaa ngi fi. Loolu nañ ko génne, matérialiser ko, yóbbu ko si ministre de l'intérieur. Mu def maanaam proposition, jox ko président de la République, mu def décret, ñu tas parti bi. Loolu laa gëm, parce que xeex bu la xeexee, boo gañee réew mi, da ngay doxal dëgg. Doxal dëgg nag mooy mënuloo yow gis ñoo xamante ni fii lañ doon génn, yor ay pick-up yu weex, sol ay tenues yu kaki, ñuy dóor askan wi ak di leen toroxal. Yow nga jiite réew mi, bàyyi ñoo ñu continuer nekk fi ba tey ak seen sees di wax loo xamante ne pour yàq réew mi la, parce que à tout moment ñu wax rek yàq réew mi la, mais duñu wax pour defar réew mi, wala ñu yàq, jéem a yàq diggante ñoom ñaar ñeex ñoo nar a ànd. Loolu dafay war a jeex.
Sëñ bi, ñu dégg ci xibaar tukkee ci benn taskatu xibaar ne njiitum réew mi gisee na ak général Moussa Fall, gisee na ak général Kandé. Loolu luñ ci war a mën a jànge? Te ku tudd ñaari jëmm yooyu, xel dem ci démb ak barki démb, ci xew-xew yu fi amoon. Tey ñu ne Diomaye mi ngi toog ak ñooñu wala mi ngi leen di recevoir. Ku ci nekk yaa ngi ciy demee sa gis-gis, mais yow tey bi nga déggee xibaar googu, loo ci jàngat?
Waaw, xam nga man moom daanaka bu ma déggee xibaar dama koy gëstu. Seetantal, parce que loolu la ma alxuraan sant.
Fatta baynu.
Waaw.
Ok.
Léegi nag bu fekkente ne ni tey jii loolu am na, président de la république moo leen dal, parce que mooy président de la république. Lan la wax ak ñoom xawma ko. Waaye situation bii nii favorable toon mu waxtaan ak ñi nga xamante ni tey bokkoon nañ ci régime boo xamante ni ñi fal régime bi jàpp nañ ni lu leen naqari moo ñoo leen ko teg. Kooku ba tey day nuru kooku li. Kon bu leen recevoir, war leen recevoir. Waaye pour le moment jamono bii nekk nii nga xam tiraillement am na ci yenn yi ci diggante boobu noonu, mu profité recevoir ñooñu, bu fekkente ne am na loolu, kooku la leen nuroon. Te askan kenn du leen kokkali, kenn du kokkali tamit sa kilifa, si patron ak koo xamante ni moo la mag.
Ok.
Alors mbokk yi, voilà, donc waxtaan wi dafay dox di wéy ak Cheikh Abdou Bara Dolly. Xam naa dinañ laal tuuti économie, parce que projet loi de finance bi 2026 bi soreetul, te wàllu dette cachée bi ba tey mi ngi nekk au cœur de l'actualité. Ban point lañ ci mën a def, sëñ bi, en tant que leader de parti, réew mi di traverser économiquement ay jafe-jafe tey?
Waaw, xam nga li may faral di wax rek tey, Sénégal li muy dund ci ay jafe-jafe lépp mënoo ko génn ci Macky Sall mi jóge ci réew mi. Parce que nag dafa am loo xamante ni il faut que nga xool fa mu jaar ak si fam, parce que bi Ablaye Wade di bàyyi réew mi, bàyyiwu ko woon nii. Macky Sall dafa jël réew mi, lépp ay bor yoo xamante ni ñun Assemblée nationale xamuñu ko, gisuñu ko, te bokkul ak li ñu ko autorisé woon. Parce que Assemblée nationale, loi de finances initiale bu nekk, bu wootee budget ba pare, daan yow président de la République, comme am nga déficit budgétaire, ñoo la autorisé maanaam 491 milliards, 496 milliards, 400 nangam milliards pour que nga dem lebi ko. Assemblée moo la ko autorisé. Mais bu fekkente ne am nga yeneen yoo xam ne da nga ko lebaat te assemblée autorisé ko, yow yaay responsabilité. Léegi bu fekk état moom moo war a fay, jël ay responsable war a fay, parce que ña koy leb, état mooy garanti. Bu fekkente ni état bi ñoom fayuñu, état mooy fay, loolu day nekk déficit. Loolu moo tax comme dañ ko nëbboon. Léegi ñii bi ñu ñëwee, ñu bëgg a leeral askan wi li nga xam mooy li fi xew, te yoon moo leen ko wax, ndax directive MOA moo wax ni maanaam alternance bu nekk dañuy def li nga xamante ne mooy audit financier. Def na audit financier, Cour des comptes wax na li nga xamante ni maanaam moom la IGF wax, FMI confirmé na loolu. Kon jàpp naa ne lu Ousmane Sonko waxoon dëgg la. Mooy ñi fi nekkoon dañoo caxat caxate xaalisu réew mi, lépp xaalis boo xamante ni déclaré wuñ ko, askan wi dugg ci ay coono ak ay jafe-jafe, ñu war koo tàmm di ko fay. Loolu moo tax Sénégal jafe-jafe yu ñu nekk nii mën, parce que mënuloo gis tey ci àddina ab régime bu toog toog 2 at amoo financement FMI, ba pare di fay sa salaire, di dund, di fay sa dette yi ak sa dette intérieure ak extérieure. Loolu yaakaar naa ni nguur gi Sénégal yëpp dañ leen war a maas nekk seen gannaaw, ba pare delloo la njukkal, parce que ay jàmbaar lan, parce que àddina bi yëpp ñu si bari ñu ngi leen di xeex. Ñi fi nekkoon yor xaalisu réew mi, jóge ci réew mi, ñu ngi leen di xeex, lan yoroon ko si ñun kaa ko seen kër yi. Bëgguñu réew mi avancé. Loolu nag bu fekkente ne am na ñoom ñuy góorgóorlu pour doxal réew mi, képp koo xamante yaa ngi fi, da nga war pour soutenir leen, jàpp leen ci loolu, parce que bu fekkoon du seenu njàmbaar ak seenu jub, kon réew mi ba léegi mi ngi dund ay jafe-jafe. Mais nag Sénégalais yi war nañoo xool, càmbar, jàngat, parce que Ablaye Wade bi muy ñëw, toogul 2 at amul financement FMI. Macky Sall amul, toog nañ, toogul lu man 2 at am loolu, ndax France gi mu jëkkoon ne bi mu ñëwee la moom la ko France jàppale. Mais fi may wax yow, Sénégal, France jàppale wu ko, FMI jàppale wu ko, te teewul mi ngi dund, mi ngi fay ay salaire am.
Mais am na lu FMI nar loo xam ne bëgg naa ci am sa xalaat, parce que Ousmane Sonko bañ na ko, te nee na foog ñu resserrer ceinture yi ci 3 at yi ñu jëm. Keroog ci 8 novembre wax na ko, parce que dañu bëgg defar restructuration, te restructuration defe naa ni gënul ci réewum Sénégal.
Baaxul. Moo tax Ousmane Sonko bañ ko, parce que li tax Ousmane Sonko bañ ko mooy xam nañ loolu arrangé wul Sénégal, parce que li ko FMI teg rek doy na sëkk. Bu si bëggee tegaat leneen, mais yaakaar naa suba Sénégal dañuy dee. Loolu moo tax le président Ousmane Sonko wax ni ne kenn kon takk sa ceinture pour ñu defar réew mi. D'accord naa ci loolu, mais nan ko yaatal, muy immigré yi fi nekk, ñi nga xamante ni tey ñoom mooy fonds commun yi, mooy caisse noire, yooyu yëpp ñu dindi ko pour que maanaam Sénégal mën a gis boppam ci 3 at yi. Bu nee ba 3 at yi jeex, 2029 ñëw, fekk déjà def nañ maanaam plan de redressement bi jaar na yoon, après ñu delluwaat yi fi en norme, parce que loolu mooy li nga xam mooy li war, parce que réew mu nekk ku ko jël ku nekk, jafe-jafe bi day doog a day tàmbali, ndax ni nga koy jëlee, rawat na réew moo xam bi nga ko jël nag, la nga jàppoon ne mooy li am, li nga fekk moo gën a yées foofu nag la nga jàppoon yow. Parce que 2018 taxaw na ne réew mi Macky Sall dafay koy lépp ay bor yu bari. Mais ba mu koy wax nekkate bi mu jëlee réew mi à 2024, li mu fekk ci réew mi sax moo gën a ëpp li nga xam moom la jàppoon ne moom mooy li am. Kon jàpp naa ko mel noonu nag, il faut que Sénégalais bàyyi ko xel, xam ni sens la pour réew mi, na ko nit ñi protéger, na ko nit ñi jàppale, na nit ñi féete ak moom, parce que loolu mooy li war. Te tey jii la ko gën a soxla. Mooy patriote yi nga xam ñoo newoon ci ginnaawam te bi muy xeex ak Macky Sall pour intérêt Sénégal ba jëlee ko fi, na ñëpp maasawaat nekkaat ci ginnaaw Ousmane Sonko, parce que tey la ko gën a soxla. Parce que ñi nga xamante ñoom ñooy lobby yi dañoo bari doole, bari alal, te ñu ngi def tout pour que faagaagal ko. Te ñun nag waruñoo seetaan ñu faagaagal procès bi, parce que buñ ko faagaagalee, Sénégal fi lay doxe yàqu.
Dañuy ñëw ci benn benn question d'actualité yi jëm ci toile bi, ñu bëgg ci am sa xalaat laataa ñu yëkkati jotaay waxtaan wi. Ki ñuy wax Abdou Nguer, après 7 mois daanaka bàyyi nañ ko, waaye nag opposition bi jàpp ni jaay doole la woon rek ngeen teg ko ci biir prison bi, waaye Yàlla mi dara tuul, fi mu ne nii libre na.
Cheikh Abdou, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, justice moo ko jàpp. Justice moo ko bàyyi. Après amu si commentaire. Nan laay justice lu tax mu jàpp nga tax mu bàyyi ko, mais du Sonko, du man, du keneen. Voilà.
Badara Gadiaga itamit waroon na génn sous bracelet électronique, waaye mel na ni parquet bi opposé wu na.
Waaw, xam nga léegi moom Badara Gadiaga, justice moo ko jàpp. Bi ñu koy jàpp, procureur de la République bi mu ko defee dafa ay accusation jëme ko si moom. Jox ko doyen des juges. Doyen des juges maanaam jël.